Billahi mina shaytaani rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء.
Salaamaaleykum, man la Soxna Jaara Bousso Sène di yaa Seyda ci jardin préscolaire bu Al Azhar bu Jaxaay. Jardin bi mu ngi tàmbali ci depuis 2021 lañ tàmbali, octobre 2021 ci lañ tàmbali woon ba octobre 2023. Fii jàngale mi ni muy demee, xale yi dañuy jàng franco arabe la, dañuy jàng français di jàng arabe te ñu ko xamee. Léegi fii bu ci ne bu ci nekk dañ lay dañuy niñ programme la daal, programme la, programme arabe dafa am, programme français. Bu dee ci wàllu arabe bi dinañ jàng ay ahadis, dinañ jàng ay siira, lu mel ni tawxiid, fiqh, xam ni ñuy jullee, xam ni ñuy jàppee. Ndax boo ci jëlee xale bu ndaw xam mën na laa wax buy dugg ci toilette nu muy ñaan gu muy wax, buy tëdd, yooyu yëpp dañ leen ko fi jàngal. Niki noonu tamit programme français bi tamit yooyu yëpp dañ koy jàng tamit. Ñoom seen njàng mu ngi tàmbalee di lundi au vendredi, 2 jours la ñuy gont ci semaine bi, 2 jours la ñuy gont ci semaine bi. Waaw, moo xam ci français ou arabe, dañ koo séddale daal. Waaw, weekend bi nag ñu daal di noppalu ko. Wax dëgg Yàlla njàng mi mu ngi avancé, mu ngi avancé bu baax a baax a baax, ndax ku ci nekk, ndax fii boo xoolee petite section la tàmbalee, moyenne, fii ñu nekk nii mooy grande. Ndax daanaka matière yëpp ku ci nekk sa programme lépp ñu ngi koy jaarale ci yoon, étape par étape, ba nga xam ne xale bi bu demee kër ga ni mu war a nekk comporté week parents yi yëpp da koy xam. Ndax du ñu yem ci jàngal xale bi, dañ koy jàngal di ko yar ci wàllu diineem, ni muy waxeek mag, ni muy waxeek ay waajuram, ni muy comporté woo ca kër ga, yooyu yëpp ñun dañ leen ci tàggat. Maanaam duñ leen jàngal rek daal di leen di bàyyi. Te xam nañ ne yor xale yi dafa metti, mais dinañ fexe ba def loolu ci seen bopp, ba nga xamante ne fu ñu dem loolu ku ko xool xam ko, gis ko ci ñoom daal.
Les différentes parties de la tête, la tête, les cheveux, les yeux, le nez, la bouche, le menton, les joues, les oreilles, le cou.
Muhammadu Rasulullahi, Muhammad ndawal Yàlla la, arsalallahu, Yàlla yónni na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi yawmil isnayni, ci bésu altine, saani asara, ci fukkeel ba ak ñaar, min sahri rabiul awwali, ci weeru gàmmu, bi makkatal mukarramati, sa Makka bu tedd ba, wa maata, mi ngi faatu, fil madinatil munawwarati, sa Madina bu taaru ba. Ismu abi, turu papa, Abdullahi ibnu Abdul Muttalib, Abdullahi may doomu Abdul Muttalib. Ismu ummihi, turu yaayam, Aminatu bintu Wahbin, Amina may doomu Wahab.
Ñun kàddu yi ñuy dénk waajur yi mooy ñu gën a vigilant ci xale yi, ndax xale dafa nekk koo xamante ne ni ci loo ko tàggat rek ci loolu lay réussir. Ñu leen di jàpp, li ñu leen di ñaan ñoom ñu gën di jàppale xale yi, di leen di orienté lépp loo xamante ne def nañ ko ci ñoom, bu ñu demee ca kër ga ñu gën leen cee jàppale bu baax a baax. Mu lu mooy daal bu ko defee bu wala bu ñu leen jàngalee, bu ñu ñëwee ca kër ga it ñu leen di laaj lu ngeen jàng école, lu ngeen fa jëlee. Loolu noonu day motiver xale bi, loo jàng tey mu daal di lay taril ay saar.
Yooyu tamit dañ koy sàkkuwaat ci parents yi bu baax a baax a baax. Ñun de duñu sant kenn ku dul Cheikh Mouhamadou Mourtada Bassir, ndax daanaka lii yëpp moom la, ndax dénkuñu liggéey ba pare di ñu ci seetaan, ndax daf ñoo dénk liggéey ba pare di àndandoo ak ñun di ñu tegaat ci yoon. Moom wax dëgg Yàlla dañ koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla mbébét bi mu am ci école bi Yàlla sunu borom defal ko ci lu faw fa njottam daal. Wax dëgg Yàlla seetaanuñu ci benn yoon, seetaanuñu ci benn yoon. Wax dëgg Yàlla nit la koo xamante ne ku oyof la, ku neex a nekkal la tamit. Dañ koy ñaanal Yàlla daal li mu bëgg moom moo ko xam, Yàlla na ko ko sunu borom defal.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا.
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi. Maa ngi tudd Khadim Cissé, di jàngale fii ci Al Azhar bu Jaxaay, di jàngale ci classe CM2 bi. École bi nag ni muy demee mooy comme Azhar ni mu tëddee rek la, mooy dañ fiy jàngale ñetti langue yëpp, muy dañuy jàngale arabe, di jàngale français, di jàngale anglais. Lu jëm ci wàllu CI bi nag, nga xam ne fii nu taxaw nii CP la, fii CI bi ak CP bi ak CM1 bi ak CM2 bi, C1 bi ak C2 bi, ñoom ñëpp loolu ma la wax noonu lay demee. Maanaam njàngale mi day taxaw fànnu arabe bi ak fànnu français bi ak fànnu anglais bi. Ni nga ko waxee, maanaam boo gisee langue yooyu ñu daal di koy maintenir, ndax mooy langue yi nga xamante ni bii nit ñi dañ koy jëfandikoo ci fi àdduna toll, muy ñetti langue yooyu yëpp. Xale bi tamit dañ koy tàggat ci ñetti langue yooyu yëpp comme ni nga ko waxee, ngir boo léegi mën ko ubbil buntu yi nga xam ne su fekkee arabe bi ci maanaam taxaw na ci fu mu mën a dem ci réewu arabe yi dana ko mën a ubbil buntu, waaye bu dee ci français bi dana ko ci mën a ubbil buntu, waaye la anglais bi nga xam ne moom daanaka mën naa ne mooy langue nationale nga xam ne ñëpp dañ koy dégg, yooyu yëpp ay buntu la yoo xamante ni dina ko ubbil. Waaye buñ demee ba ci examen nag danañ ko laaj tamit ci ñaari fànn yooyu yëpp, bu ko defee ñaar yooyu yëpp dañ koy daal di boole, bu ko defee ci la ñuy génnee maanaam ay résultats am. Waaw, bu fekkee Al Azhar moom day def ñaari examen, maanaam day def examen bi nga xamante ni bii Azhar moo koy taxaw, waaye am na beneen boo xam te tamit mooy examen état bi. Bi nga xam ne nag examen wu Azhar la moom mën naa xam ni 50 sur 50 lay nekk, maanaam ni liñ koy laaj ci arabe bi noonu lañ koy laajee ci français bi. Li tax njàng mi xaw a metti nag mooy benn dominé wul sa morom, loolu tax njàng mi fii dafa xaw a saturé, dafa xaw a metti, ndax lañ koy jàngal ci français bi lu nu toll noonu lañ koy laaj man jàngalee ci arabe bi, moo tax day saturé, day doon maanaam programme bu baax bu dëgër boo xamante ni bii xale bi ci ñaari fànn yooyu yëpp du ci am benn boo xamante ni bii rek maanaam dana ci am ay fay, noonu lañ koy doxalee. Waaw, bu amee examen bi dana ko may moom xale bi bu ko neexee mu maintenir nekkaat fii, waaye mën na koo mayaat mu mën a jaaree noonu mën a dem ci dugg ci maanaam fonction publique bi nga xamante ni bii fa la ñuy jàngalee, te mooy zone de recasement bi. Foofu tamit bari waa na suñu élèves yu bari yoo xamante ni bii fii la ñu amee examen, bon fi jógee nag ñu daal di leen a orienté foofu. Waaw, kàddu yi may tëjee mooy xanaa woo ñëpp rek ci suñu bis bi, ndax le 25 juin lay doon, ginnaaw tisbaar fii lañ koy defee ci école Jaxaay bu Azhar bi. Ñu ngi ciy woo ñëpp, di ci woo rawatina rek parents d'élèves yi ak mboolem ñi nga xamante ni bii suñuy soppe lañu, suñuy am di jàmm ak mboolem asatise yi. Ñu ngi leen di woo ci bis bi, di leen xamal ni bis bi bisu Azhar la, waaye bisu ñëpp la. Bu ko defee bu ñëwee incha allahu rabbi taala ñu bëggalante ak ñoom ci xale yi. Am naa yaakaar ni sax bari waa na lu bari lu may leeral fii, bu ñëwee ci bis bi dana gën a leer, ndax danañ gis xale yi def ay démonstration yoo xam ne dana wane ni li ma doon wax nii rek la tëddee.
Monsieur Sey, enseignant à l'Institut Cheikh Mouhamadou Mourtada pour l'éducation Al Azhar. Donc ici actuellement vous êtes à l'école Institut Cheikh Mouhamadou Mourtada pour l'éducation. Donc une école qui a ouvert ses portes depuis l'octobre 2021. Donc au programme à l'école ici, vous avez ce qu'on appelle un enseignement franco-arabe. Donc le cycle, vous avez ce qu'on appelle un cycle préscolaire et un cycle élémentaire. Donc à l'élémentaire, c'est du C jusqu'au CM2. Actuellement au programme, les élèves Ont deux programmes, un programme arabe et un programme français classique. Donc, s'agissant du programme aussi, vous avez l'arabe, l'anglais et le français. Donc, nous lançons un appel à tous les parents d'élèves pour la journée que nous organisons le 25 juin ici à l'école. Donc, toutes les parents d'élèves et la présence de tous les parents d'élèves sont vivement souhaitées. Donc, nous lançons un appel à tous les parents d'élèves. Donc, le 25, pour la cérémonie de fin d'année du 25 juin. Donc, ici, vous êtes en classe, vous êtes ici au CM2, où nous avons actuellement deux élèves qui vont vous présenter un dialogue en anglais. Il s'agit de Boubacar et de Fatima Dieng.
Salam, dear Fatima.
Salam, dear Abubakar.
How are you?
I am good, and you?
I'm okay. Where are you learning?
I am in Al Azhar School.
Al Azhar?
Yes, Al Azhar.
Where is Al Azhar School?
It's located near the B12 Public School in Jaxaay.
Okay, what do you learn?
I learn Arabic, French, and English.
Hey, sounds great. Who's your school manager?
The school manager is Muhammad Murtada Mbacké Bachir.
Okay, my dear, and thank you.
Well, Goodbye.
Welcome. See you later.
Alors, chers parents d'élèves, chers élèves, monsieur les enseignants, nous sommes ici à l'Institut Cheikh Mohamed Mourtada pour l'éducation. Tout juste dans le cadre de ces activités de fin d'année, nous voulons tenir informé l'ensemble de toute la communauté éducative, en particulier les parents d'élèves du dit institut, de la fête de fin d'année qu'elle organise le 25 juin au sein de l'institut même. Au programme, il y aura une grande prestation de la part des élèves et pas mal d'autres activités auxquelles vous pourrez assister. Nous invitons donc tout le monde et nous souhaitons que la fête soit belle. Déjà, nous sommes prêts, nous sommes fin prêts et nous sommes ouverts à vous accueillir très chaleureusement. Soyez les bienvenus, soyez les bienvenus.